Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Elimane Ndour, nekkoon waajur bu góor nag ci kii di Youssou Ndour, daat nañu koy jébbal boromam niki tey ji. Moom El Hadji Elimane Ndour nekk waajur bu góor ci ki nga xamante ne rek moom moo nekk président bu directeur général groupe Futurs Médias di Youssou Ndour, daat nay dëddu nag niki démb ci àllarba ji. Ay atam toll woon ci 80 at ak 98 at. Mu bàyyi ci ginnaaw nag ndondo boo xamante ne rek ñu ci bëri daal am nañ ci moom yaakaar, ginnaaw nag kàddu yi nga xamante ne rek jot nañ ko seddeel. Mu nekkoon jullit waaye nekkoon tamit ku baax, doon dox ci wàllum social, nekkoon tamit koo xamante ne rek àddunaam lépp rek da ko daal di jagleel liggéey, waaye nekk tamit koo xamante ne rek lii di lekk ak naan nag daanu ko boole ak kenn. Ci expérience bi nga xamante ne rek jot na ko am jamono ji, daat nay marqué nit yu bëree bëri, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko xam, même sax ñi nga xamante ne xamuñu ko nag. Loolu lañu ko seedeel. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañu koy def comme témoignage niki tey jii. Mu nekkoon tamit koo xamante ne rek àddunaam yépp rek liggéey la ko daal di jagleloon, comme nag ni ko Serigne Touba daan waxee saa su nekk: liggéey leen comme si rek du ngeen faatu, waaye nag na ngeen jaamu Yàlla ba mu mel ni rek suba ngeen ni dëddu àdduna. Lii di levée du corps bi nag amal nañ ko niki tey, yemoo ko 20 fan ci weeru février ci atum 2025 bi 11h jotee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ci naka noonu nag lañu ko jébbal boromam ca Puufun ca diwaan bu Khombole. Lii di njaal ma nag ña ngi ko nangoo ca diwaan bu Médina, rue 23 angle 2. Mu nekk nag kàddu yi seede yi nga xamante ne rek daat nañu koy seede ci kii di El Hadji Elimane Ndour mi nga xamante ne rek moom moo nekk waajur bu góor ci kii di Youssou Ndour. Ba tey rek ci hommage bu nu mel nag, kii di Boubacar Ndour daat na yëkkati kàddoom rek wax nag ci dëddug àdduna waajuram bu góor, ay atam toll woon ci 98 at. Boobu la cérémonie levée du corps nag daat nañu koy amal niki tey jii fi nga xamante ne rek moom mooy ci hôpital bu Fann ca diwaan bu Ndakaaru, ci teewaayu mbooloo mu takkoo takku nag. Kii di Bouba Ndour daat nay def ab discours boo xamante ne rek bu ama am solo la, ginnaaw bu mu sargalee nag waajuram bu góor ci liggéey bi nga xamante ne rek daal dina leen koy nàmpatal. Moom nag daat nay wax valeur yi nga xamante ne rek la leen seen waajur bu góor daal di jàngal, muy wàllum jàngale, waaye nag gëm sa liggéey, bëgg doomu aadama, fonk doomu aadama. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati. Ñu ne nag seen waajur bu góor dana jàngal lii di dal, jàngal leen tamit liggéey, jàngal leen tamit seen ko diine, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa liggéey ba ni mu wàccee liggéey nag da doon liggéey. Mu nekk déclaration yoo xamante ne rek Bouba Ndour daat na koy def ginnaaw bu mu rendre hommage waajuram bu góor bi nga xamante ne rek moom moo dal di dëddu àdduna niki démb. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci wàllum micro-ondes yi nga xamante ne rek tey jii ñu ngi koy jël nag di ko utiliser, def ko moyen ngir mën cee dugal nag lii di ab drogue. Daane nañu nag benn réseau boo xamante ne rek da doon yëngatu nag ci wàllum trafic drogue. Ne nañ nag boobu le réseau ca diwaan bu Maroc nag la nekk, dañ ko daan jëlee foofu nag. Mu nekk ay micro-ondes yu ñu fay jëlee di ko indi ci réew bi di Sénégal, waaye lépp rek ay drogue nag lañ ci doon def. Mu nekk stratégie boo xamante ne rek daat nañu koy gis ci vigilance bi nga xamante ne rek mu nekk nag vigilance boo xamante ne rek ne nañu daal ab GP moom moo ko daal di def nag. Ci naka noonu rek la ñu gis ne rek yooyu les appareil dafa daal di am drogue, comme nañ leen ko waxalee rek. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek appareil bu ci nekk lañ ca gis ci drogue tollu na ci 1 kilogramme. Waaye nag ñii di OCRTIS yi nag naka la ñu defee rek boobulee mbir ci alerte bi nga xamante ne defoon nañ leen ko nag, ci la ñu daal di def arrestation ñaari doomu aadama. Kenn ki mu ngay woyee ci turu A Valera, keneen ki nag di woyee ci turu A Dior. Ñoom ñooñu ñëpp nag, ginnaaw bu ñu leen fekk jee ca diwaan bu Rëbës nag, dañoo daal di gis na rek fekk nañ fa 6 micro-ondes yoo xamante ne rek bu ci nekk daal di ngay def drogue lu toll ci 2,9 kilogramme yoo xamante ne rek ñu ngi la nëbboon nag ci boobule micro-ondes. Ba tey rek ci wàllum drogue, kii di Macky jamono ji nag ñu ngi koy tudd rek ci li nga xamante ne rek moom moo nekk coowal drogue. Yëfi nag mu ngi daal di am ginnaaw rek biñ ne moom moomu dafay yëngatu rek ci wàllum trafic drogue. Ñu ngi koy tudd nag ci boobule coow. Moom Macky Amar doom la woon ci ndem si Yàlla kii di Ahmed Amar. Jamono ji nag laaj ak tontu rek daat nay samp bu baax ci mbiram, ndaxte moom si jëmmi boppam rek ginnaaw bu ñu tegee loxo ab xale bu jigéen buñ ne nag dafay ànd ak moom di woy ci turu Alimata Seck, ñu koy jiiñ nag lépp luy li nga xamante ne moom moo ñee trafic Drogue ak association de malfaiteurs. Moom xaritam bi di woy ci turu Mamadou Lamine Diémé, comme ni ko journal bi di L'Observateur daal di xamle. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci kaw xibaar bu nu mel nag, suñu nattangoy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di fësal. Ba tey rek ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am nañ yëfi nag mi ngi daal di door niki dimanche bee ñu génn, ginnaaw bu ñu tegee loxo xale bu jigéen bi di Alimata Seck. Moom ci jëmmi boppam rek doon ko surveiller nag, ci la ñu daal di gis ne rek am na drogue bu bari boo xamante ne rek mu ngi ko daal di yor. Pression bi nga xamante ne rek moom la ko agent OCRTIS yi daal di teg nag, ci la daal di wax ne rek boobulee drogue kii di Macky Amar moom moo ko daal di moom. Ci naka noone moom Macky dañ koo daal di rek localisé, daal di koy fekk nag ci hôtel teeru bi ak ab xaritam. Ñii di force de l'ordre yi nag, ci anam bi nga xamante rek moom la ñu demee, dañ ko daal di jàpp ndànk ci discrétion, moom ak xaritam bi di woy ci turu Mamadou Lamine Diémé. Ci naka noone nag moom ci jëmmi boppam rek mujj rëccee ci arrestation bi nga xamante ne rek daal nañ ko koy def. Naam sax am na ay détails yoo xamante ne rek tey jii mënaguñu ko wax, ndax xamuñu nag ban quantité drogue moom lañ fekk ci moom. Waaye journal bi nag ma ngay daal di xam ne rek lépp loo xamante ne rek dafay daal di am xeetu drogue nag daal di nañ koy gis ci moom, lu ci mel ni protoxyde d'azote, ñu gën koo xam ci turu gaz Ilara, ak yeneen yeneen yoo xamante ne rek daal nañ koy fekk ci moom. Mu nekk mbir moo xamante ne rek jamono ji nag daal di nay lëmbee bu baax nag ci njabootu Amar. Ñu fàttali leen rek problème bu nu mel nag amoon na ci atum 2021. Kii di Macky Amar moom ci jëmi boppam rek jamono ji ñuy wax nag mel na ni daal am na jafe-jafe ci wàllum yoon. Waaye nag ak lépp lum ci munti doon nag, nee nañu daal ña ngi koy daal di accuser rek ci yooyu le ñaawteef jamono ji nag. Ndaam sax image u sant Amar nag nekk na mbir moo xamante ne rek tey jii nag ñëpp a ngi leen di bàyyi gët bu baax. Waaye analyse bi nga xamante ne rek kawteef daal dina ko cay def mooy jamono ji daal ñu ngi ci ak guuta. Ba tey ci wàllum xibaar nag dañuy daal di desandi rek ci génnuk àdduna El Hadj Elimane Ndour, ki nga xamante ne rek moom mooy doomam bi di Bouba Ndour daal dina koy seedeel seedeel yu am solo ci cérémonie levée du corps bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ci waajuru Youssou Ndour bi di El Hadj Elimane Ndour ci hôpital principal, ci teewaayu autorité yu bari nag. Kii di Bouba Ndour daat nay def discours ngir sargal waajuram bu góor ci jaar-jaar bi nga xamante ne daat na koy am, waaye nag njëriñ bi nga xamante ne rek amaloon leen ko, lam leen yaree ci njàngale gi, ci diine gi, ak nekkoon koo xamante ne rek ku oyof la, nekkoon tamit koo xamante ne rek liggéey moo ko gënaloon lépp lu munti am. Ne na nag kii di waajuram bu góor ba ni mu amee nag atam yi mu am rek da daan liggéey bés bu Yàlla sàkk. Moo waral nag kii di Zeyna Ndour daal nañ koy gis nag ca boobulee dëj ci wetu papam bi di Bouba Ndour. Ñoom njabootu Ndoureen nag ñoom ñëpp rek jamono ji dañoo daal di sëngeem ci génnuk àdduna seen waajur bu góor. Ay image nag ñu daal di gis ci kii di Zeyna Ndour mi nga xamante ne rek sët la, tristesse ci kanamam, waaye daal nañ koy gis nag mu ànd ak borom këram ak yaayam ngir soutenir si rek papam ci naqar ak tiis bi nga xamante ne rek moom moo jot a daanu nag ci seen kaw. Ba tey rek ci boobulee dëj daal nañ cee gis nag Wally Ballago Seck mi nga xamante ne rek teewee na boobulee dëj nag ngir rek gunge ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Elimane Ndour ca këram gu mujj. Moom nag jot na yëkkati ay kàddoom, ne na daal ma ngay apporter lépp luy soutien rek ci njaboot gi. Ginnaaw nag naka noone équipe bu Buzz MTV yëpp ñu ngi jébbal njaar njabootu Ndourène, di ko ñaanal Yàlla moom mi nga xamante ne rek moom moo daal di dëddu di El Hadj Elimane Ndour, suuf woyof ci kawam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.